Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk internet ñuy seetaan Bataaxal TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, tey nag dalalaat nañu docteur Watt di waxtaan ak moom ci xew-xewu réew mi. Docteur Watt, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ bi, di la dellu nuyu, di la kontaan, di la jërëjëfal, di la ñaanal Yàlla jàmm, sa tawfiq, di nuyu sa àndaale, di nuyu mboolem téléspectateur yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi, biti réew, di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen ne bismillah.
Waaw docteur Watt, xam naa ne xam nga lu xew si réew mi. Coronavirus bi dafa ñëw nekk jàngoro bu doy waar. Daanaka am na ay nit ñu feebar, am na ay nit ñu si dee, am na ay nit yu yàgg hôpital, loolu yëpp am na. Waaye tamit am na également ay nit yu nga xamante ni seen business dafa tëju. Wàllum bayre, est-ce que am ngeen ñaan boo xamante ni nit business am su tëjoo ba amatul dara, mën nga ko jàppale pour mu jóg?
Waaw sëñ bi, bala ñoo xuus ci loolu, macha Allah, ñu fàttali ñun li ñuy def. Ñun li ñuy def mooy science islamique, science suprême yi nga xam ñoo feete ci càppaandaw li ci mboolem xeetu xam-xam ci wàllu lislaam, lasraar, turu Yàlla, alxuraan ak baatin. Bu ko defee dañuy seet itam, dañuy ci yëngu ci wàllu seet, ci istixaara ak ramli. Waaye dañ def yeneen xeetu seet yi tamit ci tabia yi, ilmu nujum, biddéew bi, ak ci xuruuf yi, ak ci wàllu rawxaan yi. Bu ko defee wàllu nit boo xam ni, waxuma tëju dong, nit boo xam ni dangaa dem ba say mbir yépp fay, dañ koy taalaat jëppeet, say mbir baax. Aw man kaana mayitan la Alquran wax, aw man kaana mayitan, koo xam ni dem na ba dee, ba mbiram yépp dee. Fa ahyaynaahu wa jaalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Moom Yàlla lim ci wax leer na. Koo xam ne dem na ba say mbir yépp faatu ba yàqu, dañ koy dundalaat, dolli ko leer, muy dox, ay mbiram di dox. Fa tabarakallah.
Fa tabarakallah. Kon commerçant yi nga xamante ni ñu ngi doon joytu, suñu jokkoo ak yow rek, incha Allah di nga leen jàppale si ñaan ak lépp, incha Allah. Waaw docteur Watt, ba léegi si loolu, jamono ji daal la lu ma la wax rek moo xew. Daanaka nit ñi léegi ñu bëri dañoo ñàkk ba di dem si ay sàcc. Rawatina sax keroog sax dafa am ne ku mujjoon dem ci ñoom Eumeu Sène di leen jëma di jëma sàcc oto. Histoire bi dafa nekk sous enquête, amaguñ lu leer, waaye lu leer te leer mooy am na si sàcc yi kenn ku si dee. Waaw docteur Watt, est-ce que ñaan amul bëgg xamante ni nit ak nu mu mënti ñaan, nu mu mënti ñàkk ñàkk ñàkk, du xalaat sàcc? Amoo leen ñaan boobu bu nit mënu ko defal wa ay doomam?
Waaw sëñ bi, ba tey comme nañ ko waxee, ñaan moom mooy ngànnaay jullit. Addu'a silaaxul mu'min. Ñaan lu mu tëlee dara dootu ko faj. Ñaan da di loo xam ne lu yéeme, lu doy waar la. Bu ko defee, bu fekkente ni nit ki dafa jikkowoo di jël di sàcc, loolu dafa am ay xeetu ñaan yoo xam buñ ko ko liggéeyee, bu soobee Yàlla dana ko bàyyi. Moom ak naan sàngara, tox lu bon ak njaaloo, yooyu yëpp ci xeet yooyu lay dox. Bu ko defee lépp loo xam ne jikkoo la ci doomu aadama, am na ci loo xam ne sax ci saabu lañ koy def, bu ko nit ki raxasoo ay loxoom, kooku moom dootul jël ba faw. Am na ci yeneen xeet yoo xam ne alxuraan la, buñ ko jëfandikoo, incha Allah, nit ki ñu jox ko mu jëfandikoo ko, dana xalaati leneen lu dul sàcc. Dana ko bëgg waaye du ko mën, waaye bu ko bëggee sax léeg-léeg da cay génn, maanaam xel mi du ci nekk, incha Allahu taala.
Ak nu mu mënti xiif, ak nu mu mënti ñàkk xaalis.
Ak lu mu ñàkk ñàkk ñàkk, mën nay ñëw ñaan la, waaye sàcc moom dootu ko def.
Ah, dootu ko def.
Waaw, ndax nit boo gis am nga xel moo xam ni mi ngi sa wet. Dañuy wax maanaam ruux la ci nit. Maanaam tey jii boo demoon bay def dara, mën na lay jox dernière décision: lii bàyyi ko, baaxul, wala bu ko def. Bu boobaa da ngay dem ba loole day toog di wax, di la wax ne lii bu ko def, te doo ko def bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla. Waaw, Sénégalais yi tamit am na ñu bëri jooy nañ di ci jamono corona bi, ndax ñi yaakaar nañ ne policiers yi li ñu doon taxaw ci biti dina tax kaaraange bi gën a yokk, waaye kaaraange bi yokku na ci tali bi, waaye ci biir kër yi ñu bëri dañ leen dévaliser. Amoo leen ñaan bu nga xamante ni sàcc su bëgg a ñëw ci biir kër du mën a dugg?
Waaw, loolu am na. Am na ci xeetu ñaan yoo xam ne am na mag ñoo xam ne dañ ko daan liggéey sax. Ci liilaafi Qurayshin, liilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi fal yaabudu rabba haadal bayt. Na nga jaamu borom kër gii. Kër googu boo ci duggee mënoo ko génn. Waaw, secret la boo xam ne bu rëy, dañ ko doon liggéey. Boo duggee kër googu nga bëgg fa jël wala nga jël fa, doo génn kër gi. Loolu lu am la, ba tey mi ngi am. Am na ci yeneen xeet yoo xam ni maanaam du sa xel Loolu boo ko defee pour kaaraange la, sàcc moom da jublu sax ci bërëb boobu. Loolu maanaam ay ñaan la yoo xam ni pour ay bu mu am foofu, maanaam sàcc du fa jublu. Ma même bu jëloon décision pour dem sàcc sa bërëb boobu, da koy wàcc dali feneen. Loolu am na tamit.
Dafa wàcc dali feneen. Loolu am na solo, ndax ba léegi si loolu am na kenn tamit, daanaka moom moo nekkoon vigile lu Grand Théâtre. Dafa doon sauver nit. Daanaka du moom la ñuy sàcc, du moom la ñuy doon agressé, day doon agressé benn xale. Xale yi daw dem si moom. Moom mu demee si moom, agresseur yi ñoo fekk ko foofu. Léegi agresseurs yi ñoo fekk ko foofu, mu bëgg protéger xale yi, agresseurs yi gaañ ko ba kanamam yàqu. Est-ce que yéen da ngeen di liggéey si wàllum tuul wala wàllum kaaraange boo nga xamante ni même su fekkee ne du yow la ñuy attaqué, soo bëggee jàppale xale wala jàppale sa morom, doo seem ay gaañu gaañu?
Waaw, loolu gàllaaj la rek. Gàllaaj am na. Gàllaaj moom buñ ko xasee wax, da nga koy gàllu. Maanaam moom am na fonction bu ko tax a jóg, am na lu muy dox. Am na ci xeetu ñaan yoo xam ni bu la Yàlla dimbale nga am ko, am na ci xeetu ndomb, moo am ci xeetu téere yoo xam ne téere loxo lay doon. Wàllu weñ moom Yàlla da la ciy musal, incha Allahu taala. Lépp la nga xam ne weñ la, Yàlla da la ciy musal, du la gaañ, maanaam du dugg sa yaram. Moo am ci yeneen xeetu ñaan yoo xam ni yooyu tamit maanaam ay doo ko fekkee. Xam nga kooku maanaam problème la boo xam ne moomu ko woon. Ñeneen na ko moom mu fekkee loola. Am na ci gàllaaj yoo xam boo ko yoree nekk ci bërëb, ay bu fa waree am doo fa teew, da ngay dem. Loolu lootoor lañ koy wax, maanaam jafe-jafe moom doo giseeg moom wala doo dajeeg moom. Bu ko defee suñu mbokku pël yi, maa ngi fàttaliku sax am na ci xeetu jat yoo xam ne loolu rek ko tax a jóg sax, wàllu gàllaaj la, incha Allahu taala.
Kon ku mel ni
ay moom du la ci fekk.
Kon ku mel ni ku am gàllaaj boobu wala ñaan boobu, nekk xaritam am na solo, jege ko trop wala?
Waaw, bu dee gàllaaju tul.
Waaw.
Bu fekkee agressé nañ la, nga nekk ci wetam, dana la dimbali, parce que bu fekkee moom xam na ni li mu yore baax na, dana la mën a taxaw ba yow duñ la gaañ. Waaw, loolu baax na. Bu fekkee ki am nag loota, kooku ay bu amee, bu jógee dem, boo yeboo nga jóg dem balaa mbir mi xew. Waaw, parce que moom dafay am loo xam ni da koy yëkkati te du ko tey. Bu fekkee ay nar naa am rek, moom du fa fekkee.
Mais dégg naa tamit am na ay gàllaaj soo ko xaasee wax rek day toj. Ba loolu bokk si?
Non, non, loolu mënul toj gàllaaj yooyu.
Maanaam wax ni man dama am ñaanu ay, dama am ñaanu ay wala dama tuul. Am na su ñu ko waxee day toj. Dégg naa loolu.
Loolu mënul toj gàllaaj yooyu, ça dépend ci liggéey yi. Gàllaaj alxuraan moom loolu toju ko. Waaw, gàllaaj yi ñuy wax nag gàllaaj alxuraan la.
Ah, gàllaaj alxuraan la, maanaam su la neexee sax nga wax ko nit, du toj.
Waaw, su la neexee Nga wax ko, du ko yàq, mënu ko yàq.
nga wax ko nit. Ah, du ko yàq.
Waaw, mënu ko yàq.
Ndax yu bëri moom amuñu fit wax ni am nañ gàllaaj bi wala ñaan bi, parce que dañuy ragal ni suñ ko waxee rek cat dugg leen mu toj.
Waaw, dañuy bàyyi catu seen bopp, ndax cat moom lu garaaw la. Waaw, gàllaaj nag mën na yàqu nga bañ koo yëg. Waaye bu fekkente ni am nga gàllaaj bu baax, loolu moom mën na la ci bañ a fekk. Am na loo xamante ni dañ ko daan liggéey def ko ci maanaam ñam. Ci lañ ko daa toggee. Bu ko defee ñu jox la nga lekk ko. Kooku xeetu tul la bu doy waar boo xam ne da ngay màggaale ak moom, mën na yàgg ci yow lool nag. Waaw, bu ko defee mën ngay jëfandikoo dara yow nga dagg sa bopp, waaye ay bu amee fitna am nga jóg, mbir mi day tasaaru sa yaram, dara du la mën a dugg. Loolu am na, parce que bëri na ñoo xam dañuy tul, mais léeg-léeg dañuy laal fenn ci ñoom mu dagg, wala ñu dem ci coiffure ñu laal fenn mu dagg. Fekk da ci am ay tul yoo xam ne il faut que ñu fitnaal la mu doog a jóg ci yow. Yooyu am na.
Waaw.
Bëri na ay xeet ci tul yi.
Ci tul yi, waaw. Justement loolu wax nga ni mën na deñ fekk yéegoo ko. Léegi ku fayee ko xaalisam, ku fay sëriñ bu baax mu defal ko tuur wala mu defal ko ay mucc ay, léegi su deñee, est-ce que day am lu mu yëg ci yaramam pour xam ne deñ na, wala su deñee rek def foog ni tuur na ba léegi?
Non, am na cee gàllaaj yoo xam ne Am na cee gàllaaj yoo xam ni gàllaaju xeex yi, fitna yi, tul yi, boo ko takkee, bu fekkee baax na, daf lay seere.
Awus billahi. Ah, daf lay seere.
Am na gàllaaj yoo xam boo meree da lay seere, da ngay xam ni baax na. Waaw, bu fekkee yàqu na, da ngay dox sax sa gàllaaj di wadd.
Ah, kon maanaam xeetu galaaj yi su commencé wadd rek war nañ xam ni
des fois day wadd, da ngay xam ni kii baaxatul.
Mais est-ce que aussi ñu am galaaj yooyu, Ndax galaaju tul, bëgg fitna, bëgg xeex, bëgg fitna amoo, est-ce que am ngeen ñaan ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla ku am galaaj yooyu du ut fitna yu dul jeex?
Waaw. Maanaam du bëgg fitna.
Non, waaw, du bëgg fitna, parce que am na ñu nga xamante ni xaalis dañoo tuul.
Waaw.
Lu leen neex ñu dem defi.
Waaw, am na ñoo xam ni li tax ñu tul mooy dañoo bëri fitna rek. Da ngay gis koo xam ni man am nañu benn pël boo xam ni moom mënul toog 2 semaine, 3 semaine te du xeex, te waaye juróom indi na ko ci ñun ñu tul ko.
Parce que am na jamono dañ ko attaqué, gor ko, gaañ ko, parce que da ci am ay doomu aadama yoo xam ne dañoo bëri histoire, bëri coow. Yaay ji nag ragal na ndax moom dong la am. Mu ne vraiment doomam ji dana fexe tul ko, ndax mës nañ ko agressé, gaañ ko, mais mujj nañ ko tul, agressé waataat nañ ko, mais jotuñu am liñ bëgg ci moom. Xam nga loolu da ci am fànn yoo xam ne mën na cee njëriñ, parce que moom dañ ko ëpp doole di ko tooñ. Mais ki nga xam ne nag da ngaa bëgg rek tul di tooñ, am na ay nervi yoo xam ne ñu ngi fi dañoo tul. Man sama jëmmi bopp dem naa fii ci benn terrain, mécanicien yu fa nekkoon, waa ji génnee jaasi di dóor boppam, ñëpp daw ba mu des man ma taxaw. Kon xam nga kooku xam na ni dafa tul, moo tax muy wone boppam. Loolu yàqul gàllaajam nag. Yàqul. Bu fekkee nag am nga xam-xam nga mën ko toj, mën nga ko toj, xam foo koy jaare ba gaañ ko. Waaw, loolu am na ci xam-xam.
Kon maanaam daal, maanaam bépp galaaj ba mënte am wala bépp ñaan ba mënte am, bañal nekk nitu fitna, bañal nekk nit ku tooñ, sinon mën nga daje ku Ku la ëpp xam.
Waaw. Tooñ du gàllaaj. Xam nga Yàlla moo ko wax: wattaqu daawatal mazlum. Waaw, mu ne bayna daawatahu wa bayna Allahi Amul hijaab.
ñaanu ku tooñ.
Bu ko defee na ngay moytu tooñ. Tooñ moom du gàllaaj, Wolof Njaay sax wax na ko. Waaw, nit nag mën na la ëpp gàllaaj, tooñ la, gañe la, loolu tamit am na, waaye tooñ du gàllaaj. Bu ko defee gàllaaj tamit kenn du ci naagu. Waaw, Yàlla bëggul naagu, booy naagu ci sa gàllaaj mën na yàqu.
Waaw, macha Allah, waxtaan bi daal macha Allah bëri na xam-xam torop. Mbokk internet ñuy seetaan Bataaxal TV, ñu nekk laajoon def nañ ko, dem nañ seeti benn borom xam-xam bu mag, ñu waxtaan ak moom ci jamono ji ak naka ngeen mën a aaree seen bopp, naka ngeen mën a aaree seen doom, naka ngeen mën a aaree ki nga xamante ni da ngeen ko bëgg. Soo leen bëgg ko jokkoo ak moom rek, numéro am moo nekk noonu. Docteur Watt, ban mooy sa kaddu bu mujjee jëmale ko ci say soppe ñu lay seetaan?
Waaw, sama soppe yi si suñu nekk bitim réew, bayre tubaab bu saf sàpp bi mi ngi fi. Moom dañ koy liggéey boole ko ismul nasraniyan aw ak wa yahudiyan, turu juif yi ak maanaam tubaab yi dañ ciy boole chrétien yi, liggéeyal leen ci bayre bu saf sàpp. Bu soobee Yàlla nag seen wërsëg dana nekk ci nit ñu xees ni dañu am luñ bëgg. Waaye itam liñ leen di dénkaane mooy ñu gën a góorgóorlu, jaamu Yàlla, liggéey, te itam macha Allah ñu ngi leen di maanaam ñaanal Yàlla muccal leen ci wàllu feebar bi, tamit delloo leen ci seeni liggéey, ñu gën cee sax, gën cee góorgóorlu, Sénégal jëm kanam. Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, wasalaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.